Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Le 15.
Le 15, autant pour moi.
Waaw, le 15, comme ni ñu ko waxee, dañu ci am ay combat gladiateur. Combat gladiateur yi, Ama Neex Lac Rose bokk na ci, Baye Mandione Zarko bokk na ci, Doomu Dangu Jordan bokk na ci, Albouri Ñambaan bokk na ci. Am ci combat yoo xamante ni ay combat spectaculaire lañ, muy nekk diggante Boucher ak Alaaji Mbay, comme ni ma koy waxee léegi, diggante Albouri ak Ñambaan tamit ci combat spectacle la bokk, Liiru Jaan Wuli ci combat spectacle la bokk. Mais dañ ci toftal tamit li nga xamante ni mooy half time show, mu nekk innovation ci làmb, nga xamante ni dañuy indi spectacle boo xamante ni juróom benn artiste ñoo koy tëgg wala juróom. Pape Diouf dina fa nekk, ah, Bass Thioune dina fa nekk, Daba Sey dina fa nekk, Carlo dina fa nekk ak yeneen artiste ci benn spectacle boo xamante ni incha Allah moom la ñu war a proposer. Voilà.
Kon maa ngi lay jaajëfal, di la naan li ngay tàggatoo rek.
Waaw, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 15. Waaw, ak pay-per-view bi ñu ngi leen di xamal ni si vidéo lay jaar incha Allah. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ayca, ñoo ngi lay jaajëfal. Ayca, noonu la demee. Mohamed di waajal nag combat derby, combat choc, combat des lourds, combat des géants, ni ñu ko mën a waxee, diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ne nii moo di Serigne Ndiaye numéro 2. Doudou Sané dama ko jël tey si suba, mu ne ma: Boucar, Serigne Ndiaye 2 tey ak lu mën a xew dinaa ko daan ba waat. Kon yaakaar naa ne loolu du mën a yomb. Serigne Ndiaye ngay daw di dongali di wër, Doudou Sané ak gëm-gëmam ne kii ak lu mën a xew tey dama koy daan. Kon loolu yaakaar naa ne combat boobu noonu du mën a yomb diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak Doudou Sané. Ah, revanche ou confirmation, loolu la ñuy xaar. Li ñu naan lamb ji fi xewoon daaw, verdict wala ñuy xaar. Nee nañ fii la xewe woon, fii ci Bawol. Kon nag attention. Ay ca, noonu la demee diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye. Ña ngay waajal de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ña nga ca digg géew ba de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Ay ca, noonu la demee. Doudou Sané ngi noonu si digg géew ba de. Mohamed, Serigne Ndiaye nga noonu. Gouya transport.
Waaw.
Blouson bi nag dañ ko changé parce que mënoo chaque jour ngay kaay toog nii, kaay toog si chaise bi, kaay toog si chaise bi. Ah waaw, kaay toog rek. Ay ca, waaw, ay ca, noonu la demee. Waaw, Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané, ña nga ca digg géew ba di dongali, ña ngay dongali de. En attendant, Serigne Ndiaye numéro 2 ak Doudou Sané, combat choc la, combat derby. Waaye nag di nuyu Mohamed le piment du Sine, Pape Massène, ni ma koy waxee rek, l'homme de l'ombre de Matar Ba. Waaye nag kii nag mooy Yawou Dial, ah, borom dëkk bi. Yawou Dial nag, Guyar transport, depuis loolu moom laa gis ngay sol blouson. Waaye si kanam tuuti bu combat bi pare, dinaa la jox micro bi nga nuyu waa Sénégal, nuyu waa àdduna, wax ñu kan mooy kii nga sol, parce que depuis loolu damay gis ngay sol ay blouson te damay gis ay otom tamit si biir dëkk bi, te yaakaar naa ne kooku opérateur économique la. Ah, dafa mel ni tamit doomu Sénégal la di jouer si économie réew mi, te loolu lañ soxla ci biir réew mi. Ay ca, noonu la demee. Serigne Ndiaye numéro 2 de gauche contre Doudou Sané de droite. Doudou Sané, le natif de Diofior.
Serigne Ndiaye 2, on peut dire qu'il est le bourreau de Doudou Sané, parce que ba tey Doudou Sané daanagu ko. Mën nañ ne ba tey Doudou Sané daaneegu ko de. Ñoom ñaar du mën a yomb. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, loolu du mën a yomb de. Ay ca, en attendant ñu joxe téléphone yi, Mohamed, ma dugalagum yaawu jaal rek mu wax li muy wax dem. Yaaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, gannaaw bu ma ne pour ma toj 31 nen, ba ma ko tojee, ma daw ne coppee tànk ba, mu sànni tànk ba, téye ñaari xottu taat ba, jël sama bopp teg si taat ba, mu caxabal ma, ma tekki, ma kal ko, mu tekki, mu teg kat appi, ma ne ko soxla ma jël kat appi wasa.
Wasalaam, bàyyi ma jël combat bi nii en attendant. Doudou Sané, arbitre baa ngi leen di laaj de, arbitre Mathieu ñu koy nuyu de passage. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané moo leen won ginnaaw, Serigne Ndiaye ngeen jàkkaar loolu. Mohamed, en attendant, Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, combat choc, combat derby. Serigne Ndiaye ngeen jàkkaar loolu, Doudou Sané moo leen won ginnaaw. Du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye gëtën. Doudou Sané nee na ma Boucar bu taxawee tey ma daan ko. Loolu la ma Doudou Sané wax tey si suba, ne ma Serigne Ndiaye bu taxawee ma daan ko. Serigne Ndiaye ngi noonu taxaw na, Doudou Sané ngi noonu, ñoom ñaar. Ay ca, Serigne Ndiaye pàdd na ko mu may de. Doudou Sané fekk nañ ko si mëninam de, dafa mel ni. Ay ca, noonu la demee. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yi ñu nga ca dee. Serigne Ndiaye 2 moo leen won ginnaaw. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané ña nga ca. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, combat bi du mën a yomb de. Di nuyu waa Fatick, di nuyu waa Dakar, di nuyu waa Sénégal. Serigne Ndiaye, Doudou Sané ña nga ca de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ñaari mbër yi ña nga ca de. Waaw, Serigne Ndiaye, Doudou Sané plaqué na ko. Doudou, Serigne Ndiaye plaqué na ko mu may. Doudou Sané daw sol ko korosé loxo ba. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, combat bi du mën a yomb de. Sori sa ñaari mbër yi, kii doon représenté Fatick, kii doon représenté Diourbel, waaye nag tey catégorie individuelle la de. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, combat choc, combat derby, du mën a yomb. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, ñaari mbër yi ña nga. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, ñaari mbër yi ña nga ca, dara xewagul. Serigne Ndiaye dem na ko fàqat, Doudou bañ. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2 et final catégorie plus de 100 par, waaw, à titre individuel la nag. Li bokk rek équipe bi, li c'est à titre individuel. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, épreuve de force, noonu la demee. Maguette borom CNG, ma koy bëggee, di ko nuyu, di ko ziar. Waaye Toldo maa ngi koy bëggee moom itamit, di ko ziar bu baax, borom Italie. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, final la de, final à titre individuel, catégorie plus de 100. Di nuyu ñene si ligne bi, ku si mel ni Serigne Abdou, waaw, laxaat bu xarañ loo, ñoo ngi koy bëgg, di ko ziar. Ndongo Fall, Mbay Mbay Sey, Ousmane Ndiaye. Ay ca, Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen ça c'est la lutte sénégalaise, ça c'est la pure lutte, un sport de combat, un sport qui reflète l'intelligence, un sport qui reflète la bravoure, mais un sport qui reflète bien sûr la ruse. Di bëggee les policiers, les flics, ku si mel ni Adjuma borom Ndoos, ancien gloire bi, gis naa ko fi, bokk si service de l'ordre bi. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané, ña nga ca dee. Final la, catégorie plus de 100, du mën a yomb nag. Serigne Ndiaye su ma juumul daan na ko lu war a tolloog 5 fois wala lu war a tolloog 3 fois yoo xamante ni day daan Doudou Sané, te Doudou Sané mënu ko daan. Doudou Sané newoon ma Boucar, Serigne Ndiaye bu taxawee ma daan ko. Kon boobu Doudou Sané. Ay ca, Ousmane Ndiaye ñoo ngi koy bëggee, Mbaye Sey woon ma ñoo ngi koy bëggee, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Ibrahima Diop, Mor Congaan, mi-temps nañ de.
De moom ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Eh, faqat na ko de. Serigne Ndiaye daan na ko de. Serigne Ndiaye faqat na Doudou Sané, daan na ko de. Serigne Ndiaye 2 daan na Doudou Sané. Eh, Doudou Sané am na lu ko métti de. Doudou Sané am na lu ko métti de. Doudou Sané am na lu ko métti. Eh, lamb waay, lamba tërëdi. Dégg ngeen public bi. Eh, Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané de. Doudou Sané jommi na de. Doudou Sané jommi na. Ayca, su ko defee Doudou Sané ngi noonu ndeysaan si digg géew ba di bëgg ñu ne si ligne bi. Nee na oh, Serigne Ndiaye bandi 40 ans nee na ko sëgal, bandi 40 ans nee na ko kaay, Serigne Ndiaye ne ko kaay. Eh, lii doy na waar de. Oh, lamb bi jaxasoo na nag, lamb bi jaxasoo na de, lamb bi jaxasoo na, lamb bi jaxasoo na de. Lamb bi jaxasoo na. Waaw, par individuel, individuel la, individuel la ko daan waa, mais dañuy bëriwaat par équipe. Individuel la ko daan, waaw, da koy bëri, dañuy bëriwaat par équipe si kanam.
Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022 seleba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.